Tawaabu arrahim, Yàlla mooy jéggalaa kon bi, Yàlla mooy yërëmaa kon bi. Kon jullit bu nekk war nay def yitteem ci tuub. Moo tax sunu téere bi di Laxdari nee nañ wa yatuubu ilallaahi subhanahu, Yàlla dafa namm ci jaamam bu muy bëgg di dellu si ci moom, di tuub ci moom fu mu toll. Kon téere bi nee na del tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Nee na xam la njëkk nag an yasxata muy gecceeku alayhi ci yow jullit bi. Maanaam jullit bi daal fu mu toll nay tuub di jéggulu te gaaw bala ko Yàlla jéppi. Yàlla day kum jéppi maara day taari, Yàlla day kum dëddu maara day taari. Kon nag jullit bi daal na def léppam ci dellu ci Yàlla subhanahu wa taala fu mu toll. Mu lay jàngal nag nan la ñuy tuube. Comme nee na la del tuub di dellu ci Yàlla foo toll. Léegi nag mu lay jàngal nan ngay tuube yow jullit bi. Moo tax mu lay wax ne wa shurutu o tawba, naka sart yi nga xam ne moom lañ taamu, naka sart yi nga xam ne moom lañuy tuube, nga dégg ko ngir bàkkaar ba nga defoon lam rëy rëy rëy, soo tuubee nga am yaqiin ak yaakaar ju wér ci ne Yàlla jéggal na la ko. Te loolu ku ko Yàlla def rek amaana mu nangul la sub tuub war nga koo nangu, ndax lu mu doon dañuy dellu ci yonent bi alayhi salaam ak saxaabaam. Kenn ku ne xam na ne Omar ibnul Xataab radiallahu taala anhu, mën nañ ne bu yonent bi jàllee Ababakar Sadiq jàll, kenn ëpp ko pouvoir ci saxaaba yi. Ana lan moo ko ko may? Xanaa tuub dugg ci lislaam. Ndax laataa lislaam mu ci dugg day lu ne dégg gis na ko ci aw njombe, masha Allah. Te ku seet li sababam ba tax mu dugg ci lislaam nga xam ne tuub guñ nangu rek moo am solo ci ab jullit. Ndax Omar ibnul Xataab day bi ko Yàlla joxe yépp téewul moonte ma nga sababoo ci xëyoon xëy bocc ci jaasim ji ñëw defar ko ba mu baax, amu ci lenn yéene lu dul ne Muhammad mi may dégg daal jaxase na suñ réew mi, sonal nañu, xaaral rek ba jóg dagg boppam ak baatam. Waaye ci xissa bu gàtt rek ngir xam ne importance tuub jullit war na ko bëgg, nga bu ko Yàlla jàll jéggalee rek muy doon koy mucc tey ak ëllëg. Ñu bëgg jël misaal ci saxaaba yi radiyallahu taala anhum. Kon Omar ibnul Xataab moom yi keroog ba mu demee ne day rey yonent bi alayhi salaam, amoon jooju la yéene, ba mu dajeeg beneen waay mu wax ko foo jëm, mu ne ko Muhammad daal laa jëm, dégg naa mu ngi Daarul Arxam, ñi nekk ci seen yooyu ñuy wax ak a jàng xamu Alxuraan la xamu lu mu doon ak indi fi luñ xamut ci maam, dagg boppam ak baatam moom a tax a jóg. Mu ne ko nag bala ngaa fajaar njëkk wér, bala ngaa dem ci Muhammad di ko lijjanti, yow sa rakk ji nga bokkal mi ngi fii Hafsa, wax nañ ne moom dugg na ci ba pare, xanaa kon danga ko yëgut. Mu ne ko loolu koy moom ñemewu ko, loolu koy xalaatu ko, ndax Omar moom niñ ko misaale macha allah, ndax yonent bi alayhi salaam sax wax na ne daf daan ñaan naan Yàlla Yàlla na nga indi ñaari Omar yi kenn ci lislaam mu dëgërloo ko, allahumma aydi ahadil omarayni Omar ibnul Xataab ay Omar ibnul Ashab. Loolu sax moo tax dañuy wax ne wolof yi nee nañ yonent bi alayhi salaam ba muy ñaan Yàlla ne ko ñaari Omar yi am doole lool, Yàlla na nga ci wërsële kenn mu tuub ci lislaam. Wax nañ ne bi yonent bi def ñaanam nga dafa fekk Omar ibnul Xataab tëdde njaaxaanaay, ñaan nga mel ni dafa dal ci kawam mu sansam. Waaye ñu wax ne beneen Omar bi moom dañuy wax ne dafa fekkoon mu tëdd këpp, moo tax wolof yi di wax ne dañuy tere tëdd di këpp ndax day xañe wërsëg. Loolu it de gis na ko ci net bi doon defare te wuñ ko ciy téere nag macha allah. Waaye ñu bëgg wax rek ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam Omar ibnul Xataab histoire boobu biñ ko waxee loolu ci gàttal rek pour importance yi ñu xam ne tuub di dellu ci Yàlla dafa am solo ci jullit. Dafa jaar ci kër rakkam jooju di Xafsa, fekk ko ko doon jàngal ñu koy wax Xabaab. Bañ déggee yëngu rek ñu daal di tiit, mu daal di koy wax mu nëbbutu, mu daal di toog. Omar daal di ubbi bunt bi daal di ñëw ci gàttal, dal na koy lu may dégg lu mu doon, yow lu xew? Mu ne ko déggoo dara, dara xewut. Mu ne ko di xag kay man Muhammad dama taxoon a jóg, mais dañ maa wax ne ma dangaa dugg ci lim fi indi, te man loolu moom ma taxoon a jóg ngir rey ko. Mu ne ko man daal maa ngi nii. Mu ne ko nag lu tax ngay dugg ci moom? Daal nañ wax ne da koo talaata, comme borom kàttan la, borom doole rek, nameelu Yàlla wax nañ ne deret nàcc ci moom, xolam dal di nooy, waaye diggante rakk, waaye diggante jigéen ak koo xam ne góor la am kàttan masha Allah, bu bëggee jëfandikoo doole ci moom léeg-léeg xelam ak yërmandem ndawal. Waaye sayyidatuna Hafsa yi wax ko ne ko ah léegi daal li fi nekk mooy bay boo nga def lu la soob, man dugg naa ci yow ji di diine ngay wax. Mu ne ko waaye yow dugg ci diine ji ngay wax, li tax nga dugg ci ak ana la ma gis nga yor ko lu mu doon? Mun fekk mi ngi yor lu bokk ci alquran di taaxe ma anzalna alayka alquran li tashqa ila axiri suura aw aya. Xamal ko ne ko loolu laa bëgg nga jox ma ko ma yër ko. Waaye Xafsa ne ko duma la ko jox ndax nitu sobe nga, bokkoo ci lislaam, al musrikuuna najis. Mu ne ko nag da ngay sangu ba noppi ma mën la ko wan nga xool ko. Waaye bi mu ko ko waxee, bi mu ko ko joxee mu xool ko, mu ne ko Muhammad day fa laa jëm. Mu ne ko ah waa lii di moom mel ni ne na xolam ngi dellu si, mu daal di woyof. Mu ne ko wax leen ma mu fa Muhammad na, mu daal ko koy tegtal. Bi ko Xabaab déggee dal moom mi nëbbutu woon te doon ko jàngal, ndax ay jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam kuy dooru tuub ñaare am na ñu lay boole ñu lay tëralal. Kon jàng ak faraatu alloo fi lañ ko fekk. Waaye kon jàng it ku ko bëgg wala nga bëgg ko def sa yitte it na nga ci jiital na tumuranke mun a caa ñàkk. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax dañ ko tumurankeel ba alquran di ñëw ci moom, Jibril naj na ko ñetti yoon jëm jaaxle ba mu dem ci sayyidatuna Xadija naan ko zammiluni zammiluni. Kon ñu bëgg a wax ne alquran dee su ko am ci nelaw ba yeewu, waaye xam-xam it dee su ko am ci nelaw ba yeewu. Daa lañ wax ci kàddu Sëriñ Saam ñu koy dégg radiyallahu anhu, daana wax ne léeg-léeg nga waxtaan wala nga wax xam tari alxuraan ñu ne oh kii de dañ ko ko sol, mu ne waaye bu la waxoon fam jaar da nga xam ne yow maanaam la Sëriñ Njaga radiyallahu anhu daan wax sëngala lëf la jar ca mbaaw, masha Allah. Loolu lépp ñu bëgg a wax rek ci ne Omar bun Xataab ci gàttal ci la daal di demee ci Darul Arxam fëgg bunt ba, ah gaa yi daal di yër seen ko muy moom, ah kenn ñëwatu jege bunt bi dem ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ah kii fëgg de neexutu ubbil. Mu ne ko kan la? Mu ne ko ku ñuy wax Omar ibn Xataab. Mu ne ko woo kooku ubbil leen ko mu ñëw. Mu ne xanaa xamu leen ne fii moom lu mu fi wut rek bu ñëwee fii la koy fekk bi isnillahi subhanahu wa taala. Amaana moom fekk na xam na ne ñaanam nangu na bu yàgg ci ñi xamul moom xam na moom, ndax ñaanoon na xam na ne lislaam ala kulli xaalin nar naa am googule gan muy Omar ibnul Xataab. Waaye bi mu ñëwee ba dugg si ñu bari dam amatu ñemee réaction, mu waaxu jub yonent bi mu kar ko dajeeg moom, bi mu ne ko tëwitee ci gàttal poñe ko na ko yow Omar loo fi wut, luy sa yitte? Mu mel ni nag boobu asi itam dagg na, mu mel ni nag lislaam xeeñ na ko nag. Mu ne ko xanaa damaa ñëw ngir tuub nag. Keroog wax nañ ne arasa kursi yi sax dañoo jaayu, masha Allah, maanaam penkook sowu ñépp ko yëg loolu. Te kooku wax nañ ne demoon na ba nga xamante ne asrul jaahiliya, jigéen ñi nga xamante ne jàppoon nañ ne amuñ solo ci seenu vie, ci seenu dund, ba nga xam ne dañ daan def bu jigéen juddoo ñu gas ko suul. Wax nañ ne ci histoire sax macha allah en tant que saxaaba, waaye bare woon na ci yëm jaar ci gàttal rek ngir bañ a mën a tënku ci yenn yi macha allah. Waaye ñu bëgg a wax foofu rek importance su tuub. Kon jullit bi ci boppam seetal ma boobu sabab Yàlla def mu ñëw far dugg ci lislaam, lu ko ko mooy tuub, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah alayhi salaam. Waaye nag ba mu tuubee it mu jàpp lislaam liggéeyal ko, ndax dafa dal ne Seydina Muhammad nag li ci nekk nag te wóor mooy seen lëlu bi ak di nëbbu di jàng moom bés ni ki tey day jeex. Te mooy 40e personne ci jullit yi booba, ndax 39 la ñu woon ba mu tuubee ñu nekk 41 personne. Waaye daf ne ko nag comme ñoo ni ci dëgg yow Seydina Muhammad alayhi salaam, lan mooy waral nëbbutu bi, lan mooy waral nii ak naa fekk te booba loolu li ko waral mooy amuñ doole. Ki nga xamante ne moo la ëpp doole di la tooñ, di la duma, di la rey, pexe yoo mën a am ba jàll da nga ko jéem ala kulli xaalin ngir bëgg jàmm ak sowe si diine. Waaye kon ñu dégg ci ne Omar moom def na ko nag nan génn ci biti, ci la daal dem ca Kaaba ga nag, yee daal di nag fi mu ne Bilaal nag kaay noddal nag. Waaye daal macha allah foofu la lislaam commencé jële ala kulli xaalin. Kon ñu bëgg wax ne loolu lépp tuub moo ko mën a may ab jullit. Kon moo tax ndax jullit dee nañ waaye tuubu nañuy tuub ilallaahi jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, su nañ sellam nga xabla an yasxata njëkk mu ñuy jéppi alayhi ci moom jullit boobu war a tuub. Te kenn ku ne war ngay tuub jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Nag nit ñu baax ñi nga xamante ne ñoo doon tagg Yàlla subhanahu wa taala, jaamu Yàlla, sellal ko, kenn mënut a xalaat seen bàkkaar, ñooy dem ba mu yàgg ñuy tuub ci Yàlla ba mel ni ne dañoo def tuub lu jar bàkkaar bu rëy ngir xam seen borom. Kon walif ki leen ala kulli haal. Mu lay wax nag wa shurut tawba, an lan mooy sàrt yi ngay tuube ngir Yàlla nangul la sa tuub. Bokk na ci nga dégg ko ne a tawbatu tuub li ci njëkk mooy ana dama da ngay réccu. Yow mi nga xam ne yaa ngi doon njaaloo, na nga ko réccu, bu ci sa xel demee na nga gën a bañ loola. Yow mi nga xam ne yaa ngi doon naan sàngara, na nga ko réccu, fa sa xel demee na nga gën a bañ lu niroog sàngara.
Yow mi nga xam ne yaa ngi doon jëw, na nga rëccu bu sa xel demee ci lu niroog jëw, bañ nga ko ba Yàlla daf la ko méngaleeg yow mi tiim sa yàpp doomu aadama ni yow di ko lekk. Yow mi nga xamante ne yaa ngi defi bàkkaar si digg ak Yàlla, na nga ci góorgóorlu tuub ko, te waaye tuub gi bi ci njëkk mu ne la am na dama mooy nga rëccu ala ma faata ci li nga weesu woon nga xam ne def nga ko ci njombe. Waaye lépp loo gëm gis nag wan niyatu da nga koy boole ak yéene, innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Doomu aadama bu nekk léppam lu mu doon da koy lale yéene, jaamu Yàlla goo lale wut yéene neen la. Kon na nga yëg ne dafa bokk ci sart yi nga am yéene ne yaa ngi tuub, waaye yéene jooju mooy lan? Allah yahuda boo dootoo dellu mukk ci sa giiru dund ila zanbin, ci bakkaar bi nga xam ne def nga ko. Kon mu ngi lay jàngal ni ngay tuubee. Fii ma baqiya, ci li fii ak yaa nga xam ne am na ak des nag nga di ko dund min umrihi, ci sa dund. Fii ak yaa ngi des di nekk ci sa dund, bakkan bi dem ak dikk, da ngay yéene bu wér ne bakkaar bii nga def ba tuub sa digg ak sunu borom subhanahu wa taala duutoo ci dellu mukk, te fu sa xel demee da nga koy gën di rëccu, di ko gën a ñaawlu mukk. Wa an yatruka, te da nga doon koo xam ne.